Jërë ngeen jëf mbokk internet di baaxoo seetaan Infos Rewmi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal. Tey nag ñu ngi fi ci marché Guédé comme nañ ko doon defee, dem reportage, waxtaan ak nit ñi tey. Tey nag dañoo indi thème bu bees tàq, ndax nee naa la ñu ngi waajal dugg li nga xam ne mooy 2021. Sa 2021 Infos Rewmi Touba fu bees tàq laay génn ak yéen. Chaque semaine rek dinaa leen def reportage boo xam ne lépp thème lay doon, lépp thème boo xam ne nit ñaa ngi koy dund seen i biir kër la, wala ñu koy dund ci li nga xam ne mooy réew mi wala li nga xam ne mooy Sénégal, rawatina nag dëkk bi ñu nekk muy Touba Mbacké. Tey nag thème bi ñuy waxtaane mooy sëy yi gaaw a tas. Dañu ràññee nemmeeku bu baax a baax dëkk bi ñu nekk mooy Touba, sëy yi gaaw na tas trop, ni jigéen ñi dem di sëyee noonu la ñuy tasee. Tey nag dañuy dem waxtaan ak nit ñi, kenn ku ne ñu dugg porte à porte, su jaaykat yi bàyyiwuñu kenn, muy góor ñi muy jigéen ñi. Ñoom lan mooy ci seen xalaat ak lan lañ jàpp, lan moo tax sëy yi di gaaw a tas? Ndax dañuy gis ni jigéen ñi di sëyee noonu la ñuy tasee ñëwaatee seen i kër. Problème bi fan la? Ci jigéen ñi ñoo nangootuñu sëy wala góor ñi ñoo nangootuñu yor seen i jabar? Lépp nag ci biir Infos Rewmi lay leeree, ndax dinañ def reportage dugg ci nit ñi, waxtaan ak mag ñi, waxtaan ak ñëpp, ñu wax ñu kat bu njëkk nan lañ doon sëy ba sëy di yàgg, waaye léegi kat seetlu nañ bu baax a baax a baax li nga xam ne mooy sëy yi gaaw na tas trop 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 trop. Ndax nee naa ku ci yàkkamti muuroo kol gu weex, sañ sa ba jeeg, toog sa digg lalu yaay, lu mu mënti doon rek, xoolal góor gi ngay dugg ba xam ban façon góor la, ba nga xam ne boo ci duggee ëllëg doo ko récc. Waaye jigéen nit jabar dañ koy tànn, bala ngaa takk jabar kat xoolal bu baax a baax jigéen gi ngay takk kan la, ban melokaan la yor, ba nga xam ne benn jafe-jafe du ci am, doo dugg di cuddi cappe di tasaare sa njaboot. Aywa sëriñ sëñ Fallou, danga may topp rek ma daal di waxtaan ak nit ñi tey ban jàngat la ñu am ci sëy yi di gaaw a tas. Ay ba tey ñi ngi ci marché Guédé, jàkkaarloo koo xam ne suñu baay la, suñu doyen. Baay, maa ngi leen nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay soxna si.
Tey ñi ngi ci marché Guédé di waxtaane thème bi nga xam ne mooy sëy yi gaaw a tas. Sañu nemmee ko ci suñu dëkk bi bu baax a baax. Jigéen ñi daal daa mel ne kol gi la ñu soxla, bu ñu ko muuroo def seeni photo, 2 weer 3 weer ñu ne génn ci sëy ba. Loo jàpp ne mooy jàngat tey ci sëy yi nga xam ne léegi toogatul?
Ah, jërëjëf doom. Waaye sëy yi li koy gaaw a tas mooy xeebaate ak xarabaate ak jikko yi. Ndax tey boo waree jël sa doom jox ko sa doomi càmmiñ ngir ñàkk, yaa ngi xalaat alal joo xam dina ko ci def ca amu ko ca yaa ko ci war a def comme que baayam amu ko. Nga dem rek ab jàmbur bu jóge càll ba ñëw ni la yaa ngi nii kat, waaye boo ko mayee ndeyam du la yebbil. Yaa ko gën a xam la ndeyam nekk ba tax mun laa yebbil. Da ngay def boole nga sa ñaari doom jox ko, bu sët bi ñëwee mën na ko, mën na leen a bokk yor. Googu mbaax dañ ko sempi teg fii amatul. Wax ju ñaaw dafa dugg ci biiru askan ba wàññeeku nit ñi ci boppam sax seeni jikko daal di ñaaw. Ku yor sa alal da ngay wutib jàmbur, dootoo ànd ak say bokk, réer dikk na. Boo retourné nekk ci réeraange googu nga xam ne kenn du la seet, alal ja la ñuy xool cay nag, ku bari le ku ne gis ku la ca dimbali ca doo bokk ak moom dara. Kon boo bari lee wéetal ak say bokk. Ci ñaan fanqul mur yàllaay maye ni la ko yàlla joxe yow ci sa jëm bopp ba nga mën koo jël téye ko, loolu la ko yàllay maye keneen.
Moom li ma jàpp ne sëy yi gaaw a tas mooy jamono dafa neexul. Fi mu ne réew mi toll na foo xam ne moom ku munta muñ ku ne doo sëy. Instant yi moom sëy ku koy def ku ne da nga ciy boole muñ. Képp ku ànd ak nit mu takk la ci faras yàlla ak sunna moom nga dem di ko sëyal, da nga koy sëyal te yàlla tax. Mais boo ko sëytoo yàlla tax di xool ci àdduna doo sëy, sëy bu du taxaw. Ku ci am xarit bu bone doo sëy. Jigéen moom buy sëy day gumba toxlu, bu bëggee ab sëyam dem. Am na wax yoo xam ne boo ko déggee doo sëyal kenn, parce que bu doon mën a joo gis bu doon moomu du ko def. Man nag bu may sëy damay xam li ma bëgg, xam li may jëriñ ëllëg ak sama njaboot.
Yaay, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tey dañuy waxtaane lu tax jigéen ñi di gaaw a tas, mooy li nga xam ne sëy yi yàggatul. Góor ñi ñoo teewatul jigéen wala jigéen ñi ci boppam ñoo sëyatul jàppale seen goro yi ci biir kër yi.
Waaw, jigéen ñi moom seetuñu, jigéen ñi seetuñu, ndax kuy si da nga sonn, da nga muñ, dan daan wal di root di togg di fanaanteen di dégg lu la naqari, da nga koy muñ ba loola jeex. Waaye waloo toggoo rootoo loo soxla ñu jox la ko, te mayoo jàmm ndey ji ci kër gi, mayoo jàmm jëkkër ji ci kër gi, boo jëkkër yi sax duñ toog ndax nekkuñu fi, ay gan rek la ñuy doon. Waaye da nga am ndey mu ne fi, da nga am baay mu ne fi, da nga am mag mu ne fi, te ñooña mënatuñoo dem. Te gannaaw demuñu nag, ñooña nga def wujj, sab sëy du mën a neex te duñu fi toog, ndax koo wax mu ne yàlla tere, boo lëgee mu jaar yoonu Ndakaaru taxawaalu ji ba mu neex ko mu ñëw, duñu am benn soxla.
Jigéen boo ñee ko tutaloo juróom jaay jikko yi, jaay ab tiitar jëkkëram, mënatu la am benn jikko boo xam ne dina ko xëccal lu baax. Bul dem, mën la dem ba Ndar, bàyyil wax ji, mën la wax ba xar. Guddee nga bàyyil sa guddee gi, nga ne ko damay doxi sama soxla, li ma bëgg mënaloo ma ko. Xeeb nga borom kër.
Loolu day yàqu sëy. Waaye su fekkee ni buñ ñu gestoo yem ci sa wet, fu mu la bàyyi fa la lay fekk, lu mu la jox nga doyloo ko, doo ko wax lu bon, doo ko wax loo xam da koy naqari. Te boo liggéey nga xam ne ngoon na la ko tool lay mujj, bëgg nga fi doom lu baax. Jigéen buy sëy ñaar doo nga ko tax di sëy, doom ju baax ak àjjana. Bu ko waamul perte na.
Est-ce que sëy yi gaaw a tas du doon loo xamante ne, par exemple, première question bi nga ma posé, li ma la ci njëkk a tontu mooy est-ce que du doon mariage forcé? Xam nga mariage forcé moom mën naa doon loo xamante ne ni nga dem maye xale te buggul, wala ki nga ko may bugg ko. Bu ñu demee, xam nga foofu muñ du fa am. Toujours ñoom dañuy jàpp ne rek bugguma. Su loolu jàlleet ba tey, xale yi mën nañoo ñëw sëy te la seeni yaay doon muñ, ñoom mënuñu koo muñ. Ndax mag ñi moom, xam nga, daan nañu sëye lu ñu am bokk ak seeni borom kër, lu ñu gis muñ ko, lu ñu leen def ñu mën koo muñ. Te xale yi tey amuñu muñukaay. Xale yu góor yi tamit am na foo xamante ne ni ñoom it amuñu fa ak muñ. Ndax jigéen boo nekkee moom da nga koy muñal. Ku nekk dégg na buñ la mayee jigéen da nga koy muñal, dëkkal ko, mënal ko.
Ma leen digal mooy nañ muñ te dem sëyi. Képp ku ci gis ku la bëgg, àndal ak moom dem sëy te Yàlla tax. Bu ko toppee alal, parce que alal day jeex, taar day jeex, ah mbëggeel nag mën na fi bañ a jóg moom. Bu ko ngor lalee, bu ko ngor lalu nag mën naa dem ba jeex tàkk.
Ndax góor ñi bu ñuy takk jigéen ñi tey, ñu ngi leen di wax dëgg, wax leen li am ci kër gi, wax leen ban melokaan la ñu mel? Ndax du góor ñi ay trompeur la wala jigéen ñi ñooy ay trompeur? Ndax sànq dégg naa koo xam ne dana jigéen ñi boo koy takk da lay waar war la boppam, sa bu duggee bi ci biir lim la wan ak di nekk ci biir du bokk.
Waaw, parce que kumpa la, kumpa la, kumpa la ci biir. Jigéen dafa nekk loo xam ne kumpa la. Ndax da tey man ngaa da ngay dem sa yaay mun la demal ci kër diw, boo fa gisee koo bëgg ñu may la ko, nga dem ñu yaatal la, wan la, dalal la, wan la lu neex loo xam ne yow da ngay am confiance. Mais boo demee ba takk ba ci biir, da ngay dem ba da nga la nga doon seet yëpp dootoo ko gis. Mais nag loolu ci xale yi la ëppee moom, ci xale yi. Ndax xale yi léegi ñoom sëyatuñ te ñoom ñoo gën a war a mën a sëy, ndax jamono ji ñu tombeel ñoom, jamono ji neex na.
Lu mu metti metti metti, boo muñee dana ma sa neex. Ndax koo gis tey mu am jàmm, jaar na fu metti foo xam ne bu la ko waxee nga ne déedéet, danga naan fa ma jaar Yàlla bu fa sama doom jaar, te suñu doom du jaar mukk fi nu jaar. Waaw, ma di leen ko xamal.
Sëyu démb ak sëyu tey lan moo leen wutale?
Sëyu démb ak sëyu tey gay, dégg nga li leen wutale. Sëyu tey démb dañuy muñ, di root, di togg, di wal, lu ne ñu def ko te du leen tax a am jàmm, waaye dañuy toog di muñ. Léegi nag defatuñ dara te amuñu jàmm. Boo amoo jàmm, yow mi gone war a sëy, war a maye jàmm, maye woo jàmm, jàmm du nekk.
Loo jàpp ne noonu la góor ñi war a tax tey jigéen ñi tey ba jigéen ñi sax mën a toog ci seen sëy yi?
Waaw, góor ñi dañoo war a toog di muñ, ndax jigéen ku ko yor danga ko muñal. Ndax boo xoolee ci doom bi nga jur, xam ne doom ji nga jur ak ji nga yor ñoo yem képp. Man day sama doom ji ma jur ak ñi ma sëyloo ñoom laa yemale, ne xam naa ne ni may def samay goro, buñ ko defee sama doom du may nga ña samay doom a nga toog, te su ma sañoon goro bu ne sama kër da nga toog.
Ami Ndiaye, maa ngi lay nuyu di la sant. Tey nag dugal nga thème bu am solo. Léegi li waral loolu, bu njëkk góor da daan bëgg soxna, ndeyam ne ko demal sa kër nijaay, mu dem kër nijaayam tànn fa jabar, ñëw ñu nekk di sëy, nekk nag ci la ma la waxoon, ci suturante, muñalante, dimbalante ak di yeddante ak di defante lu baax. Ñu dem ba ñoom ñëpp kenn ku nekk dem ba suqi ko bi jaaw. Suñu jamono yi léegi ji nag, li waral sëy yi maanaam rëng-rëng di ci bari, xaaj bi kenn ku nekk fi mu ne nii takkatoo sa mbokk. Da ngay gis jigéen mu romb la nga ne kii de neex na ma, baa formam lii, baa la mu sañ sa nangam ak nangam, fekk booba takkoo jikko jëpp abiyaas ba nga takk nga indil ko sa ndey. Sa ndey nekkoon ci biir kër gi, nekkoon fekk sa papa di tëdd ci néegi ñax yi, di dem di taxani ñëw, ngeen di lekk, di rootaani ñëw, ñuy naan nangam ak nangam. Moom mu ñëw nag loolu lépp mu bëgg ko fee effacé, te mère bi moo doon dëbb, moo doon bojj, moo doon soq, moo doon def lépp nangam ak nangam. Moom mu ñëw ni ne gongo ci kaw ni bakkat. Bu ko defee xeeb gorob, xeeb maanaam ki jur jëkkëram, di leen sobantal. Bu ko defee ñooñu seen xel du naqari, kenn du ko gërëm gërëm lu baax. Bu yàggee ñu ne ko sa jabar ji nangam, mu ni dañ may wutal sikk, fekk wutaluñ ko sikk, moom moo sikk indaale ci biir kër gi, maanaam ñu koy tànnal tànnee fam yor di ko delloo. Looloo mooy waral mbirim la ci ñaareel ñett koo wax mu jël ay baatam dem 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 seen kër. Maanaam sëy bi ci boppam, xale yu jigéen ñi ñoo war a am beneen taxawaay bu ñu taxawaat, te maanaam bàyyi fi alal yéeg ak yii ñuy wax yéeg nangam ak nangam. Mag ñi dañ doon sëy sëy fa, laaju ñu woon may gu njëkk, may gu dëkk lañ laajoon. Yàlla laaju ñu woon wari gar, wàllu gor lañ xooloon. Bu njëkk loolu moo amoon, ci lañ daan dem ba naawtal seen dal ñi. Tey jii moodu moodu boo gis Touba, su la waxee démbam ba muy dem Italie, yaayam a jaay ay nagam wala mu jaay ay bëyam jox nijaayam mu daggal ko ci biyee mu dem. Waaye léegi ki defaloon noonu doomam Mu dem ay millions tabax terrasse, jëndal ko lalu 600 000, boîte or, mu daal di koy jox. Xale bi daal di ñëw sëy si ci biir kër gi, faalewul yaayam, nu muy mel? Laaj naa la loolu, soxna si.
Xolam du neex, loolu nangu naan xolam du neex.
Waa bàyyi nag mi nga xamante ne nii ni guddeeg bëccëg daawul noppalu. Mi ngi ci tool yi, lenn lu nekk mu di ko def, moom it fexe ba nga doon waxambaane mu sonn ci yow, ñëw takk jabar joo xamante ni du ko fóotal, du ko paaseel, du ko gomeel, du ko toggal togg gu neex. Léeg-léeg sax mu xam ni paa bi buggul ñam mu am poobar, mu def ci fukki dërëmi kaani. Kooku xolam dina neex?
Non, ba tey du neex.
Tas sëy yi.
Tey jigéen ñi ban wareef lañu am war a amaat ci sëy yi?
Waaw kay, góorgóorlu nag te feddliwaat seen i ngemb te roy ci nit ñu baax ñi. Soxna Jaara, ku ne dégg na ni 33 at la am ci la liggéeyal Maam Mor Anta Sali, waaye am na ci ngërëmul lu toll ne Xaadim Rasul, ndax daa ñëw fekk fa ñam fa fekk di ay kilifaam, mu topp leen te yàqulu ko dara ci wàllu jaamu yàllaam. Yaa ngi dégg, déggal borom këram, topp ay njëkk jigéenam, defal lam leen di war a defal, di root surgo si di naan. Yaa ngi dégg, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Kon kooku am na woy. Jigéen ñi bu ñu xoolee ci référence yooyu te bañ a jël alal teg ko bët, kenn ku nekk bañ a def jikkoy abiyaas, kon sëy yi dina normal de.
Góor ñi, loo jàpp ne noonu la ñu war a def ba téye seen jabar?
Xanaa nag ñu góorgóorlu. Góor day nangoo liggéey, di jox jabaram te di ko wax dëgg te bañ koo fen. Yaa ngi may dégg li wax ne lu mu am bokk ak moom te di ko xiir muy jaamu yàlla. Kii ku ko yore sa jabar di ngeen màqaan yéeg moom. Waaye nag góor goo xamante ni Ndumbe Touré wasin na àllarba lañ koy ngénte, d'accord ma. Góor bu baree doxaan ba yàggee rek jëkkëram jabaram sikk ko. Góor it buñ koy laaj dépasse bu teyee muy di tal te di ko am, loolu day tasalub sëy. Xeebuk nobel it day yàqub sëy. Xeebul nobel, laaj ma ko. Mooy mel ni nga war a mel ne naan yor jikkoy gileem, sa jëkkër boo waxee nga ne ko da ngay xool keneen. Looloy jikkoy gileem, garab goo lekk yaa ngi xool nga ca des, loolu baaxul, day tasub sëy. Lu leer laa lay wax. Jigéen nit am na ci ñoo xamante ni nii taaru kaani xeeñ moo leen di tasal seenub sëy. Dañuy mel nañ war a mel, waaye bu guddee ñooy raw laa la wax ne daqaar ji ñu ngonal. Loolu léeg-léeg day indi gargar. Góor it xool ba jeex mu ne wadde ne la wàcc naa la, amaa bu ko neexee bu ko neexut, yii yëpp day tasub sëy de.